Reug Reug a ngi noonu, champion moom tamit bu mag, waaye mi ngi am combat boo xamante ni mi ngi koy bëree ak Boy Niang. Mu doon combat bu am solo, le 1er janvier lay doon 2025. Yàlla na nu Yàlla may ñu fekke ko. Waaw, Yàlla na nu Yàlla may ñu fekke ko.
Te tal ko.
Xam naa ni combat la boo xamante ni combat bu am solo la.
Boy Niang daal wax na, Reug Reug wax na.
Te fan yëpp ñu ngi leen di dégg ñoom ñaar ku nekk ngi wax. Mais Max, damaa gis ni Reug Reug ku muy bëreel yaakaar na ni moo la dàq bëre.
Waaw.
Bëre laa wax, bëre bëre. Moo la dàq bëre, waxuma moo la man de. Parce que ol dégg dafa garaaw. Parce que nit ñi des fois da ngay wax booy wax sax da nga waaw.
Waaw, dégg dafa am solo. Waaw, làmb ji sooy wax sax da ngay am nooy waxee, da ngay leeral pour nit ñi dégg la.
Moo la man ak yow dàq bëre, moom ku muy bëreel yaakaar ne moo la dàq bëre.
Waaw, moom defe na ne ku mën a bëre, ku mën a bëre, ku mën a bëre lay dajeek di bëre ci xel di bëre.
Mais te mi ngi bëreeg nag càppaacoli. Waaw, loo ci xalaat? Te yow yaa ngi dëkk ak moom, sa fils la.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp samay doom lañu.
Te ñoom ñaar ñëpp waaye fàtte naa ko, yow Boy Niang sa doom la, c'est vrai.
Waaw, ñoom samay Boy Niang suma doom la, Reug Reug sama doom la.
Waaw.
Mais xam nga làmb làmb moo doy waar.
Reug Reug xaritu Siteu la. Reug Reug xaritu Siteu la.
Te lu waaye non, même Boy Niang xarit Siteu la.
Non, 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 defal ndànk.
Da nga combat bi Bécaye mi dëbb na ci ba sonn pour Boy Niang ak Siteu.
Ah.
Bécaye mi wax na ci ba sonn.
Yow yaa ko yàq.
Mais nag fu mais nag
Woo na ma teggi téléphone booy Bécaye mi daj na ci lu ne waaw.
fu Modou Lo bëreeg Siteu, Boy Niang war na faa mën a bëreeg Siteu, dagan na.
Non, relation yi du benn de.
La moo leen wutale?
Non, du benn.
Kii ab jigéen a may sëy xaw ma kër kii ba ñu fotowu fi nekkante ay fan.
Du benn de, du benn de, du benn non, du benn.
Kii
Pour ma relation bi Modou Lo am ak
Non, du benn de.
non,
Siteu sax,
Non, du benn.
relation bi Max am ak
Boy
Déedéet, du benn.
yaayu Boy Niang moo yàq
Niang amu ko ak Siteu.
Déedéet, loolu amul.
combat bi.
Loolu nga buur ni ma la wax, yow xamoo leen.
Waaw.
Da nga leen di gis nii rek,
Et Max et Modou.
Ah mais comment, Père Max?
xamoo diggante. Non, du benn.
Expliquez. Waaw, mais expliquez.
Non, du benn. Non, du benn.
Ñoo ñëw si question bi.
Non, waaw, mais expliquez. La mooy différence relation
Xam nga problème bi mooy
Question
yi?
non, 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 du benn.
Bécaye bi.
Mais comment?
Waaye doo ma bàyyi mu ñëw ci question bi yow.
Li xoola bu doonoon benn day kon taxaw na, kon bi balaa taxaw boobu la ñuy jël.
Mais léeg-léeg ak mbokkoo la.
Waa mais xam nga
Diggante Siteu ak Modou Lo ak bokk la.
déedéet
Est-ce que am na lu gën a fort ak bokk?
non, xam nga yow.
Non, damay laaj de, bul ni yow Père Max.
Déedéet, non,
Non, non, bokk.
Il faut
yow laay wax parce que
Mais
répondre à ma question.
yow yaa wax, yaay laaj. Su
Waaw, non, non, il faut
day laaj,
ma neexoon yow
répondre à la
ah
damay wax.
question.
Yow
day laaj.
Diggante Modou Lo ak Siteu lien parental la, ay mbokk la.
yaay laaj yow. Non, non, dama ne, non, dama non, dama ne.
Diggante Boy Niang ak Siteu bokkuñu ci Adama ak Awa. Boy Niang géwél la, suñu mbokk la, ñun ñi la bokkal.
Léegi limal li ñu bokkee.
Waaw, nga ne Siteu day bi mu la biñ ko laajee ci Modou Lo dafa ne du ma bëreeg
Limal li ñu bokkee.
Am
moom. Ñu ne lu tax?
Non, waxuma loolu. Déedéet, déedéet, déedéet.
na jigéenu Siteu daal.
Génn, génn ci, génn ci.
Buy sëy buy sëy kër ñoom Modou Lo.
Bu ko dimbale, may ko tuuti, dimbale ko nu ñu bokkee.
Waaw.
Yow laa wax nu ñu bokkee.
Waaw, noonu la ko Modou Lo, noonu la ko Siteu waxee.
Waaw, yow nu ñu bokkee.
Siteu dafa ni am na jigéenu Modou Lo buy
Waaw.
Buy sëy.
sëy defe naa ak grand frère du Siteu, bu ma juumul. Donc man ni si c'est le cas, loolu ak mbokk la. Donc est-ce que mbokk gi moo gën a dëgër lële? Wala est-ce que lële moo gën a dëgër mbokk gi?
Bu Boy Niang. Waa déedéet, léegi Boy Niang ak Siteu, Max mi moo yàq combat bi ndaxte Max mi di jaayu Boy Niang la.
Waaw, waaw. Ci naka? Ndijaayu Boy Niang ci naka?
Waa yaayu Boy Niang ak Max.
Max du géwél.
Non da ay mais yow affaire bi du géwél ak géeraan.
Max du géwél, ah. Non, mais du géwél, du géwél.
Mais wuy ma.
Ah, ndijaayu dëkkaaleem, ndijaayu dëkkaaleem wala
Xam nga yow géwél. Non, xam
Kollereem la nu.
ndijaayu àndandoo wala?
non, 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 non,
E kollereem la Max mi yaayu Boy Niang moo ne du bëre mu mbëq.
Waa kay kóllëre. Kóllëre, dama ni Boy Niang ak Boy Niang ci ay millions lay bëree.
Non, dama koy leer, xaaral ma dégg.
Bu Siteu daaneeg bu daanoo buñ ko joxee na jël.
Waa léegi yow kaay la ñu ñëwaat ci combat bi, jàppale leen ma ñu
Man li laa wax, man
Non, non,
génn ci mbokk bi.
buur.
xaaral ma ñëw, damay ñëw.
Waaw waaw.
Mbaa yéen toujours ngeen géwél yi.
Waaw.
Ngeen tudd géer ne sama mbokk la, sama doom ndey, ndax lu ngeen laxasoo.
Waaw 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 ba dem na.
Dàqal loolu, ba loolu bu la indi géwél di ko ay géwél ki géer.
Waaw, loo tax ma ni d'accord naa ci loolu,
Dañuy dem ba doon benn. Da
Waaw waaw, man de am
mais
ngay gis géwél ànd ak géer goo xamante ne bokk ba pare
na ay géer yoo xam ne
père, da ngeen a bëgg a génne Boy Niang ci seen plan de carrière.
nga am ay soxla. Géwél yi di ko faj. Joxante sax du ne seen diggante. Xam nga li ma la wax. Bul dugg ci foofu, loolu day dis, demeewul noonu.
Loolu kese la. Boy Niang da ngeen koy génne ci seen plan de carrière.
Problème bi mooy voilà, lii dafa yomb. Ji nga Siteu Modou Lo, su Modou bëggoon doo bu bëgguloon doo am.
Waa kon kay xaalis toxal na mbokk gi.
Mo non, may non, dugalul mbokk ki.
Xaalis toxal na mbokk gi waaye.
Déedéet, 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 déedéet.
et Max yaa ngi ñëwaat ci
Xaalis
Non,
Modou Lo.
toxal na mbokk gi.
non, dama koy yee ci benn côté rek.
Non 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 Max, damay mer, damay mer.
Non.
Wuy ma, doo fi ñëwaat ci Modou Lo ak Siteu.
Non, non, moo ma
Xaalis toxal na
Dinañ ñëwaat. E buur bu ma fontoo.
fa yóbbu de, moo ma fa yóbbu de. Non, non, non.
Waaw, ok.
E buur bu ma fontoo.
Ta man ku ma kobos ma ñëw, man boo ma kobosee rek dama ñëw.
E non non.
Damay kobos man ku ma kobos ma ñëw.
Non non, parce que yow it dafa mel ne da ngay daw combat bi.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw,
Waaye waxoo ci
Xaaral ma naan
maa gën a bëgg.
ah.
ci sewo bi sax man.
Xaaral ma ñëw.
Léegi Reug Reug Boy Niang loo ci wax?
Reug Reug Boy Niang.
Loo wax, looy wax Reug Reug rek laa wax, parce que dama ne la question bi Reug Reug ku muy bëril yaakaar na ni moo la dàq bëre.
Li may wax, xaaral ma ñëw rek.
Loo koy wax?
Ma ñëw, la ma koy wax mooy Boy Niang ku ko daanul mënoo ko. Boy Niang da nga koy daan ba yegg ci kaw, may ko loxo mu jóg ne ko muñal, su boobaa man ngaa bàkku ne maa ko man. Ndax xale la, mën naa bëre, day bëre ci bopp, te combat bu mu fonk dina indi doole. Moo tax ma ne la combat bi non, da koy teg ci fulla ak fayda.
Te yàkkamtiwul bëreem.
Te mbër yu ko mos a jéem a humilier ci signature yëpp, ba nga ñëw ci bés làmb ja am nga loolu naqari. Kon Reug Reug na respecté Boy Niang.
Boy Niang it na xam ne am na mbër, ndax Reug Reug xale la boo xamante ne nii dafa gimmee ci mbappat bëre ba xëy toog, même këram bi mu koy tabax ci bëre simple la ko tabaxee, ci mise yi mu doon gañe. Toog rek ne taxaw naa léegi carrière bi lay toog ba léegi yegg si na ci kaw gaa yi. Kon kooku ku dajeek moom Reug Yékini dama ko laaj ne ko bu njëkk ba mbëri wolof yi yabuñu birele yi, dama gis depuis bi Reug Reug ñëwee malal ñëw dañu commencé ngeen am problème wolof yi di am, mu ne ma noo Reug Reug la, Reug Reug kenn du moom.
Waaw.
Ne ma ci jamono boobu ne ma noo séeréer dañu commencé ñàkk ay mbër, ndax Reug Reug day jël samedi jël dimanche, même bu juumee ñu daan ko samedi dimanche mu takk day ñëwaat jëlaat dimanche.
Ngay jël dem yoon.
Te gars yi bu ñu mosaan jël da nga naan naa dem defaru jiwaat, mais Reug Reug bu ñàkkee samedi dimanche day ngemb da ñëw jëlaat.
Waaw.
Kon xam na ndoxtu bëre, dafa mën a bëre, mais Boy Niang day bëre ci bopp, bu laajee xeex mu xeex, bu laajee arrière mu arrière, bu laajee ñëw mu ñëw.
Te entourage am ci làmb baax na de.
Te am non parce que dañuy dund la ñoom ñaar ñëpp nag ci seen famille ay famille làmb lañu, ndax kii papa kanay papaam, jeegaan kanay papaam, moom même ci wàllu yaayam ay mbër lañ. Nga ñëw ci Boy Niang dégol Boy Niang moom it ñu ko ëmb ba ñu Mansour yow ñu ci topp, moom famille am yëpp ay mbër lañu.
Ay mbër la.
Kon moo lay woon ñaari doomi champion ñooy daje. Ba pare am staff yu baax, mais ñaari mbër yi ku ci sous-estimer sa morom wala nga bañ koo jox cër bala ngaa xalaat sa morom dina la daan ba ñibbi këram, parce que cuune ngay juum mu lay bàyyi ngay dellu si de, mais ndaanaan saa woo juumee mu exploité.
Waaw.
Ku ci bëgg a daan na nga respecté sa adversaire, na nga ko adversaire, na nga ko respecté.
Respecter sa adversaire. Voilà, loolu d'accord naa ko.
Waxi signature yi léeg-léeg bu ko yóbbu ca làmb ja, ndax ñaari ndaanaan ay daje nag, te koo ci ne moo man da nga koo faral.
Aha. Danga koo faral. Babacar, loo gis ci athlétique gu Reug Reug ak mën a bëri Boy Niang?
C'est-à-dire man d'abord Bécaye, damay def rek benn suite ci seeni dernier combat pour ñu mën a xam dayoo combat bi ñu jëm, parce que ñoom ñaan ñëpp ku si nekk da nga perdre sa dernier combat.
Waaw.
Mu metti la.
Non, Reug Reug ci victoire la mujj.
Kum daan? Waaw way, Reug Reug moo daan Bombardier.
Bombardier la mujj daan.
Waaw, Bombardier, waaw, d'accord.
Bombardier la
Bi mu ñàkkee
Mais
daan.
Sa Thiès dafa jël Bombardier.
voilà, dafa jël, c'est vrai, c'est vrai.
Bi mu ñàkkee Sa Thiès dafa jël Bombardier.
Mais en fait combat la de relance, parce que Reug Reug ba muy jël Bombardier, amoon na des critiques quoi, c'est-à-dire non, waru koon jël. Xam nga.
Waaw.
Waaw, jeexal na.
Voilà, jeexal na.
Waaw.
Bi nag c'est le vrai combat de retour, de relance pour Reug Reug.
Bu ñu mën a nattee Omar Kane Reug Reug, bu ñu ko mën a évaluer
Waaw, bu ñu mën a nattee kii
Waaw, bii mooy vrai vrai retour bi daal.
vrai retour bi.
Parce que way.
Et également Boy Niang aussi, c'est-à-dire moom dafa am une dette morale.
envers ses supporters.
Waaw,
Je suis très d'accord, Babacar.
dafa am une dette morale.
Boo ñaa mu teg la ñaari défaite, catastrophe la.
Catastrophe la. Donc loolu mooy enjeu wu combat bi. Maintenant comme ni nga ko waxee rek, c'est-à-dire mbër bu nekk ak jikkoom.
Mais combat bu neex la am.
Waaye kër combat bi day neex, par force day neex.
Combat bu neex.
Parce que d'abord c'est deux techniciens, deux tacticiens et deux lutteurs yu nga xam ni ñoom ils sont déjà dans le haut niveau. Xam nga, parce que déglu naa ci benn vidéo Reug Reug naan man pareeguma sax préparation wu kii.
Waaw.
Kii waguma si sax.
Day wax rek.
Non, day wax.
Day wax rek.
Day wax. Day wax.
Day wax rek.
Boy Niang dem na def une petite préparation wala benn préparation si ñëw na
Boy Niang ñëwagul de.
Ñëw na,
benn préparation
Ñëw na.
ñëw na semaine bi.
générale ba ñëw.
Ñëw nañ ni forme bu doy waar.
Ah.
Ba ñëw, mais foofu yëpp balaa ngay xam nga léegi waxoon naa ko fii si benn émission, mbër yi ça doo mën a apprécier seen valeur physique wala tactique, parce que dañuy am cercle fermé bi mooy tax seen contact léegi ce n'est plus open.
Déedéet.
C'est fermé.
Waaw, ni mbër meloon bu njëkk di entraîner ñëpp di gis yow.
Voilà, di entraîner ñëpp di gis. Xam nga keroog laa de dégg si benn émission ñu ne non, benn kii moom ko doon wax, mu ne Modou Lo dafa def benn genre ouverture combat bu muy def ak Ama.
Effectivement.
Ba supporter mi ñëwee, ba ñu demee dañuy jubilé, parce que xam naa dañuy gis lu leen doy.
Effectivement. Avec géej lañ ko fekk effectivement 17.
Voilà. Maintenant loolu nag mooy ñàkk.
Loolu lay bañ.
Léegi voilà, léegi nag loolu moo ñàkk ci mbër yi ba nga xam ni bon doo mën a apprécier seen état de forme. Dinañ ñëw nii physiquement ils sont prêts, wala dem nañu def ay compétition, ñëw nañu ils sont prêts. Ci face to face ñu waxante nga jéem a imaginer ku si nekk lan la nar. Mais daal c'est un combat de tacticien.
Baye Balla, Damay tooñ naa fi Reug Reug bi mu bëree ak Sa Thiès, ma tooñ entourage yu Reug Reug. Man leen souvent li leen di ñàkkaloo, da ngeen di solal Reug Reug mbubbu roi des arènes yóbbu ko ca làmb ja. Parce que dafa aay ci lutte simple. Est-ce que entourage bi waruñu changer seen comportement par rapport ak Reug Reug bu ñuy bëree ak Boy Niang? Parce que dégg nga li Max wax.
Même l'entourage de Boy Niang.
Mais surtout Reug Reug.
Même l'entourage de Boy Niang.
Non.
Parce que man, non, c'est-à-dire loolu c'est un cri de cœur. Xam nga Bécaye, un athlète, c'est-à-dire su demee ba taxaw physiquement, nga xam lu nekk ci moom, social bi warul bëri, wala social bi am na foo ko war a yemale.
Waaw.
Comprendre nga? C'est-à-dire il faut que Boy Niang, entourage am génnee ci seen xel l'aspect trop mystique.
Social
Man loolu moom sincèrement loolu dama ko gëm.
Day ëpp daal.
Dafay ëpp.
Waaw, bàyyi baal.
Waa as même sa entourage mun la sololee mbubu roi des arènes, gëmloo ni la yow koo dajeel da nga war a mën a dox ci kawam, da nga ko war a mën a daan. Yow tamit war ngaa mën a yor sa stratégie boo xamante ni boo ñëwee le jour du combat, bu arbitre bi sifflé, yow war nga xam tey nan laa war a bëre. Te li gën a grave ci combat Boy Niang ak Reug Reug, boo Reug Reug dafa yor loo xam ni Boy Niang moom la soxla. Te Boy Niang loolu daf ko arrangé ci biir combat. Mooy Reug Reug saa bu arbitre sifflé moom day dagg jéngi, moom loolu rek lay gis, day gis ni dafa war a daw, dafa la war a song, dafa la war a jàpp, dafa war a bëreeg yow. Te Boy Niang loolu fooram la.
Du fooram, mais contre am, contre la mën. Parce que dina la arrière, dina la xajal. Ci li muy lay xajal yépp ci intelligence la koy teg. Boo suivre combat am dëgg contre Sa Thiès, bi arbitre bi sifflé, Sa Thiès da koo song. Mu arrière.
Mu arrière.
Mu won ko ne dama laa ragal.
Mais loolu stratégie
Sa Thiès xeex. Mu arrière. Mais ba mu ko jekkoo, da ko won ni maal dàq
Sa Thiès tekk lancé ba Boy Niang remise.
Te Sa Thiès dóor na 12 dóor benn dalu.
Jàppante. Benn dal.
Xam nga Boy Niang, soo xoolee.
Babacar, xaar ma ñëw.
Budoka la, damay lay dugal foofu rek.
Aca waaw, bismillah.
Damay Budoka la, maanaam gis nga moom toujours suy xeex ak yow, suy bëre ak yow, il ne te quitte jamais du regard.
Ñëw.
Yooyu.
Toujours mu ngi lay.
Mi ngi lay xool.
Contrôler.
Ah non.
Moo tax souvent
Sa Thiès mooy meilleur combat.
Moo tax souvent kuwam day dal.
Waaw. Waay.
Kuwam day dal.
Waaw.
Donc loolu c'est une force pour moom.
Ah non, kuy dóor di xool da ngay dal, day dal.
Force.
Yeggale.
Reug Reug aussi bul fàtte ni as ci diggante bi mu bëree ak Sa Thiès ak léegi am na lu ak bëre fi ak Bombardier, am na lu bëri lu yokk ci moom.
Am fi ay combat, expérience bi bari.
Am fi ay combat, Expérience bi bari na, compétition bi mi ngi ci moom. Am na doole, xale la te tëlewul bëre. Te heure bu jàppanteeg adversaire am, avantage bi ci moom lay ëppee. Parce que compétition bi la ba pare, lutte simple bi dafa tàmm di jàpp di bëre. Boo tàmmee di jàpp di bëre boole kook am doole, pour nga am avantage ci combat dafay yomb. Mais Boy Niang as pour dàq ku bëri ci làmb du yomb de.
Du yomb de.
Déedéet, parce que boo xoolee adversaire yi mu bëreel daan leen, façon ku ci nekk ak façon bi mu la daanee. Waaw, Boy Niang. Xoola fii.
La ilaha illallah.
Non, jël bii mooy meilleur combat.
Il est unique dans son genre.
Parce que lu tax da doon xool Sa Thiès.
Lay ndeysaan.
Waaw, ku muy bëreel da lay xool.
Non as dama ne la Boy Niang booy wër ndaanaan bu mën a bëri, am maîtrise ci làmb, am réflexe.
Toujours da lay
Et puis da lay daw mel ni ku la ragal.
Am sang froid ci
Am sang-froid.
Sang-froid.
Waaw.
Sang froid. Xam nga, je le dis, dama naan Boy Niang est un samouraï. Chaque jour ma wax ko avant que muy préparer combat. Boy Niang a l'esprit d'un samouraï. Ñoom ñaar bi ñu ñëwee dañu def ñaari communication yu différent. Reug Reug, comme toujours égal à lui-même sur son autorité. Mooy damay bëre ak moom daan ko ci 3 minutes. Boy Niang ne ko bu bés baa la fay am ci ay dégâts man maa koy def. Lamine ne ko pourquoi nga ni la fay am ci ay dégâts yaa koy def? Mu ne parce que maa ko gën a tactique.
Boy Niang moo wax loolu.
Effectivement, parce que tey Reug Reug, Boy Niang mënu ko maanaam mënul bëreek moom ci yenn yi parce que déjà fekk na ko ci. Mooy Reug Reug entre temps Reug Reug dafa faxe ba yaram bi màndi ci yenn sport de combat yi. Mooy Reug Reug est toujours compétitif. Mooy tey bu làmb ji bu ñëwoon tey la, il est prêt. Boy Niang dafa teel a comprendre Reug Reug, moo tax mu teel a génn dem wuti. La mu wuti woon bi mu ñëwee aéroport, boo gisee tu sens que ne kii Indi na doole.
Moom Boy.
Effectivement.
Mais buur.
Xaaral, maa ngi ñëw. Li des ci làmb ji, léeg la wuti woon am na ko, mais li des ci làmb ji nag mooy Reug Reug. Reug Reug day mbër mu am, dafa def mbër mu autoritaire.
Mu am audace.
Voilà, mooy li mu bëgg def ñaare su jàppee daf koy bëgg def. Te Boy Niang de c'est que Reug Reug mbër la moo xam ne ci jàpp rek lay wër wala lay yoota bëri ak moom. Parce que ñi mu jàpp jëpp daf leen daan. Mais âge un Boy Niang ne se laissera pas faire. Boy Niang du bàyyi Omar Kane Reug Reug di yegg ci ngembam. Loolu c'est la dernière des choses.
Forum la de. Daf ko mën de.
Du ko jàpp.
Déedéet. Boy Niang mbër mu mën a moytu la. Babacar dafa wax sànq wax bu am solo. Boy Niang ñaari yow nga ci moom. Buy dóor dalay xool xam fi muy dóor, sooy dóor dalay xool pour mën a moytu. Mooy mën na moytu te mën na dóor. Boy Niang ba ci Modou Lo mi kuy Boy Niang dóor dafa dal. Boy Niang du mbër muy raté cible. Te Omar Kane Reug Reug ñaare su ngeen taxawee.
Mais est-ce que Boy Niang.
Oh waaye Babacar, maa ngi doon neexal waaye.
Non, dama lay relancer, dama lay relancer, dama lay relancer. Est-ce que Boy Niang, le combat qu'il a perdu contre Modou Lo ak xeex bëre boobu
Contre Modou Lo.
Waaw.
du peser psychologiquement si moom?
Non, man pour man Babacar, pour man daf ko war a galvaniser.
Xeex bëre boobu.
Babacar, pour man.
Mais attends,
Est-ce que du peser
Déedéet.
parce que genre
psychologiquement si moom?
Babacar, Modou Lo Modou Lo ak Reug Reug li ñuy bëre bokkul.
bëre boobu.
Omar Kane Reug Reug, Omar Kane maa ngi ko soog a gis sax ci digganteem ak Sa Thiès sax mu ñëw asaaloo bëre bi. Reug Reug day teg di seere, di teg di seere ban la na puus bu la jàppee jeex na ak commandoon. Man saa yu ma saan a jàpp dama naan dalay uppaajam.
Du xeex,
Man loolu laa gëm.
du xeex, du xeex.
Non, Reug Reug n'est pas xeex bi du lu sakkan ci bëre, pour dire vrai.
Mais Siteu bon, Reug Reug am na benn défaut, mook Siteu ñoo ko bokkoon, Siteu génn na ci. Mooy dugg ci làmb fàtte ne dafa am combat.
Effectivement.
Di defi détail.
Mais loolu ba léegi dafa dal Siteu ah.
Non, Siteu jeex na de.
Non,
Yëgoo le xew.
Ah, Siteu defatu
dafa ndànk.
Yow yëgoo le xew.
ko.
Waaye dafa ndànk.
Waaye yëgoo le xew waaye.
Waaye analyse les derniers combats. Siteu day nekk, non attends, man dama lay wax.
Waaye yëgoo le xew de.
Daawul concentré wu ci làmbam.
Waaye Siteu day nekk ci combat bi di wax ak mbër bi.
Ko déggoo ki di wax loolu, ki waxu loolu.
Loolu non concentration, non, dafa ndànk. Xam nga concentration laay wax man.
Bokk leen fi ngeen waxee.
Non, pas ça, non, mais Max, attends.
Attention de.
Loolu ba tey mën na des.
Waaw, di wax ak mbër mi comme wax ak adversaire bi wala.
Mais waaw.
Adversaire am.
Mais gënoon na, non, adversaire am.
Non, waxul loolu, ki fi mu wax du loolu.
Non, waxuma la loolu sax.
Day ñëw di daw rek, du toog, daw rek ne ci làmb ji, ku tëgg mu fecc di daw yooyu, day ñëw
Day def détail yi di tooñ, jël café ba
Ah
toog.
yoo xam am na
non,
Waaye yooyu la
ay temps, am na ay
man waxuma lool.
bokk leen fi ngeen waxee.
temps.
Mais ba léegi la
Oui.
Ah non, lépp mënul xëy dañ.
concentration.
Waaye mais non, dama ko ci wax lu fii laa toog
Ah waaw, lépp
Manque de concentration
ci télé bi wax ko ko.
mënul xëy dañ de.
Dama ko wax.
Concentration boobu.
Ah.
Non léegi.
Insister.
Non, loolu danañ ko bàyyi xel.
Voilà,
Waaw, c'est
Non, màgg na,
insiste.
Dégg naa la,
une faiblesse.
Siteu màgg na
danañ ko bàyyi xel.
C'est une faiblesse.
léegi.
Parce que daf ko def ay combat yoo xam ne souvent ma gisoon bu ko defee perte, bu ko defee perte,
Yow man
Man ngeen di waxal de.
te moom seetluwul loolu, bu ko defee perte.
Max, man bëgguma di wax quoi man.
Tey Siteu ca Yàlla.
Non, Max nag kenn du laal Siteu.
Ah de non, ci na positif rek.
Waaw.
Bu jaadoo ma nangu, danaa la bàyyi xel.
Dañuy ñëwaat ci beneen combat ah.
Waaw.
Dañuy génn ci Boy Niang, Boy Niang Siteu.
Mais Boy Niang, c'est-à-dire ça dafa am aussi tamit lu xam ni est-ce que tamit MMA bi nekkul un handicap pour déedéet?
Ou bien avantage.
Man pour man parce que xam nga MMA bi da ngay am yenn saa yi lutte au sol.
Non, du avantage.
Te suñu bëree bii nag moom lu tuuti nga am quatre appuis.
Waaw.
Waaw.
Waaw, xam nga MMA fa combat bay commencé, ñun suñu combat fa lay jeexee.
C'est-à-dire moo tax fa lay jeexee xam nga te voilà, dama analyser aussi le combat de Sa Thiès ak Reug Reug.
Loolu boo amul tuuti kii. Ak Reug Reug, waaw.
Xam nga fraction de seconde boobu muy kii.
Ah yow, tu as raison, tu as raison, tu as raison.
Donc mu tamit Reug Reug, il faut que mu ñëwaat réadapté wuwaat ci contact yi.
Réflexe boobu. Waaw.
Xam nga pour mu gën a mën a fàttelele.
Effectivement. Xel la.
Voilà.
Xel li mu wax ni xalaat bu am solo.
Te Reug Reug daa mel ne moo ko Dubaay ba tey ah.
Ñoom ñaar daal li wér mooy fonk nañu
Waaw.
Bés bi.
bés. Fonk nañu it ni ñuy préparer combat. Ba ku ci ne sax adversaire bi nga bëgg, partenaire bi nga bëgg mu jàppale say contact, sa préparation. Bu amul sa écurie da ngay dem witi ko feneen. Koo xam ne séq ngeen jàmm te du ngeen bëre pour mën a préparer. Kon ñoom ñaar dañoo fonk bés. Xam nga li ngay wax.
Parce que liy danger bi Reug Reug li mu wax lu leer la.
Loo bëgg wax yow, loo bëgg wax yow?
Su ma
Daa mel
Ah
daanoo maanaam Reug Reug dafa joxe ñi benn signal boo xam ne
daa mel ni daa mel ni daa mel ni camp d'entraînement aussi te am na gande.
Mu ne la.
non, xam nga li ma la bëgg wax mooy ñoom dañ koy witi.
waa Alburaax xam nga âge Reug
Ku ne xam yaa ngi dégg ñoom ngañ seen ordinateur ak caaka, ñoo ñëpp dañuy contact ak Siteu, dañuy contact ak kii Reug Reug.
Boy Niang. Reug Reug.
Reug Reug léeg-léeg adversaire bi mu soxla su amul ci écurie da koy witi ñi nga xam ne am na ak ñoom jàmm te ne ci bëre simple bi pour préparer ci ay combat. Kon moom bésam jaral na ko.
Boy Niang it moom Yàlla daa def, xam nga ku ordinateur ne sa wet ak kii du grand Mbagnick. Dut Sané.
Ak Zambala.
Doy na.
Ñoom
Zambala. Fo loolu loo bëgg rek mi ngi ci ñooñu.
Waaye beneen problème da ci am.
Zambala moom gars dañ koy fàtte, mais dañ ko war a jox.
Loolu nga bëgg rek, loolu lépp ma nga fa.
Combat.
Amagul combat.
Amul combat.
Waaye beneen problème da cee am.
War na am combat.
Zambala mën nañ ko jox.
Zarko Gris Bordeaux, Zarko Gris
Mais Reug Reug ci communication bi dafa ni bu Ama Baldé daanoo doo du ma bëre ak moom.
Bu daanoo.
Waaw.
Mais jotul avance xanaa.
Kon ah kay.
Mais loolu waa Alburax tontu nañ ci de, ñoom dañ ne contrat bi daan ak
Contrat bi, oui, c'est vrai, c'est-à-dire contrat bi c'est
Mais bëre daanu daan la.
Ah, mais dafa ni bu Ama Baldé, kon moom dafa jàpp ni daan na Boy Niang pare, comme cela veut dire que moom su daanee Boy Niang.
Ama ku muy bëreel ba pare.
Kon day rembourser ñaari avance lay rembourser.
Ama Franc
Ah d'accord.
Ama Franc lay bëre.
Gris Bordeaux.
Kon day
Gris Bordeaux Zarko.
Waaw. Loo ci Ba xale ak mag.
Gris Bordeaux Zarko. Waaw, combat la boo xam ne xale ak mag la. Gris nag moom Yàlla da ko may lu mayul benn mbër mu mag.
Muy lan?
Daan mooy Même bu daanoo ay combat am day neex.
daanu bëri. Day amaat.
Li ko waral mooy day joxe.
Waaw, day joxe de, ñàkkul jom de.
Day xeex. Day animé.
Waaw.
Day tuus tuus bu neex.
Ah non, combat mag Ama Baldé.
Non, day joxe.
Bëri na ci.
Day combat may neex. Bu bàkkoo day neex, day joxe. Lam man yëpp da koy joxe parce que daanu suñ borom a koy bëre, daan daf cee bokk. Parce que nit mi ngi daan sax ñu mere ko. Mais fexeel amateur yi gis seen bopp ci li ngay def. Waaye nag ku ne boo sañoon am ndam. Mais daal am na combat booy boo xam ne mi ngi ci ay dynamique de victoire. Te it nag ba léegi la bëgg amagu ko.
Te teel na liggéey.
Ndax nee na daa roi des arènes da ko war a indi Grand Yoff.
Te gëm na ko.
Bëgg na ko.
Non, gëm na ko.
Mais génn na bu yàgg.
non, Zarko du defantu dara. Moom du defantu dara.
Génn na bu yàgg. Xam nga Zarko dafay athlète boo xam ne yu ci bari duñ ko comprendre. Âge man mën naa la wax ba wax la premier jour bi Zarko njëkk takk ngem. Zarko man su ma judduwaale la.